Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Di ziar mbokki Baye Fall yëpp, ndax maanaam bu may ziar moom damay tàmbalee ci mbokki Baye Fall yi, di ziar ñëpp, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, ndax lii kat wax dëgg fa Yàlla lu yombut la. Dañ ciy daal di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax Fall yaaram kat su ko neexoon fa mu ko daan defee mu yóbbu ko di ko defewaat foofu noonu, waaye Yàlla dafa dogal lii di suñu cër, te maanaam lépp loo gis rek ndigal la, ndax dafa toog ba ci yàgg mu ne lii man dama ci am ndigal, ndax moom ci ndigal rek lay dox. Su fekkoon ne ndigalal Touba lay jot ba léegi foofu la koy defee, waaye fii da di maanaam sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ko tànnal boppam, tànn ko nag tamit maanaam ne man Serigne Djily Ami Collé moom laa ci wóolu, ndax ku ne xam na ne ak njabootam yaatu na, waaye gaynde gi la ci wóolu. Kon dañuy daal di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, xam ne tamit am nañ loo xamante si nii tamit lu jafe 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 la jafe la, maanaam moo waral tamit maanaam jar na sol dalli weñ di ko doxee ba mu xar, ndax lii maanaam diwaan bi pays diwaan bi yëpp ko bëgg, mais ñun la ko suñu borom cërale. Kon dañuy daal di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, waa dëkk bi tamit kenn amul seen fay, ndax wax dëgg fi Yàlla ku ne gis na taxawaay bi, taxawaay bi rafet na macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Mbokki Baye Fall yi tamit soldaar yi wax dëgg fa Yàlla dañuy daal di bég lool, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñoom it taxawaay bi rëy na lool macha Allah. Di ziar mbokki Yaay Fall yëpp, gis nga waañ wi nañ ko taxawoo, ku gis bés bi daal ku ne xam ne ne daal ni ko Cheikh Ibra Fall bëggee demee na noonu. Wax dëgg fa Yàlla dañuy daal di kontaan bu baax a baax, daanaka damaa kontaan ba fi ne nii bàyyi jëwrin wax sax barki maam Cheikh Fall daanaka mënu ma ko. Di ñaanal Fall yaaram mu dund 111 ans sans ordonnance, dem ba comme ni ko maam Thierno waxee rek, nekk xalifa maam Cheikh Fall di def di dindi, barki maam Cheikh Fall. Kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax, jërëjëf.
Tur bi naka la?
Ayda Ndiaye.
Nag ngeen waajale bis bi fii ci Bolok Nord?
Bis bi ci Bolok Nord waajal nañ ko de, di sant sëñ bi lool, waajal nañ ko waaj bu rafet nag, di sant sëñ bi, di ci teg soxna May Faal, yal na ko saa borom dolli wér, mu yokk ba yëg ko. Ñun soxna it maa ngi sant ñi ci sama gannaaw ñëpp, ñi ma àndal mbootaay geeg waa dëkk bi yëpp maa ngi sant ñëpp, daayira bi yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér, ñu yàgg nag di jàppale sëñ Jili Faal ci bésam bii nga xam ne Bolok Nord fi la ko baayam taaj, fi lañ fas yéenee ànd ak moom itam ci kattanu sëñ Fàllu. Di sant nag sama borom kër muy Seex Njaay, ndax it nag lu may def ci daara ji du ma nemmeeku, du ma xool, du ma wax dara, mën naa xëy fii suba ba ngoon du xam fu ma féete.
Kon nag moom it maa ngi koy sant bu baax a baax, di ñaanal képp koo xam ne taxaw nga ci daara ji, yal na nga fi taxaw heure bii déwén ci kattanu sëñ Fallou, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Man nag léegi daanaka Baye Fall laa, ndax Baye Fall gi moom dugg na, téye naa ko it, gëm naa ko it. Di jaajëfal ñëpp nag ñi ma àndal, boole ci soxna Ami Collé sama gannaaw. Mënumaa lim, bu ma limee rek damay juum. Mbooleem ku sol dëgës maa rek ak ku ko solut, maa ngi lay sant di la gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Màggal gi nag at mu jot rek dañ koy féetee, waaye liñ ci bëgg nag bu ñu ko Yàlla mën loo sax, sëñ bi dootu ci def dara, day jàkkaarloog ñun rek, lépp ñoo koy def ci kattanu sëñ Fallou. Wasalaam, loolu moom ñaan nañ ko sëñ Fallou. Waaw, barki sëñ Fallou, maa ngi gërëm.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.